Te dañu bokk ci kuréel bu mag. Ñun ay moine lañu. Moine nag ay xeetu labbe la yoo xam ne ci jàngu catholique la ñu bokk, mais ñu ngi Kër Moussa. Kër Moussa nekk nañ fa depuis 62 ans. Waaw, léegi bëri nañu nag loolu foofu. Na am na nationalité yu bëri, am na ay sénégalais, am na yeneen dëkku Afrique yi ak ay tubaab. Waaw, léegi nag kii mooy sunu kilifa, moom la ñu fal il y a 6 ans, en 2019. Waaw, moom donc Rome la nekkoon doon jàng, mais bokk ci ñun. Waaw, bi ñu ñëwee di def élection yi, mu tombé ci moom, ñu fal ko mu doon suñu kilifa. Léegi waaw.
Olivier, Olivier.
Olivier Sarr, Olivier Sarr, Sarr, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di ziyaara. Sëriñ Ousmane Maroon ak mboolem ku ne ci daara ji, ñu ngi lay ziyaara ci àjjuma ji. Waaw, mu mel ni waxtaan wi mooy ñooñu ñëwoon Touba di jëmmal benn diine boo xam ne donte ñu bari umpale nañ leen, ñu bari it xam nañ leen. Man nag xaw damaa jaaxle tuuti ci ni ma déggee yenn mbokk yi di waxee ak niñ tiitee ci seenu teew Touba. Ah, nañ bàyyi xel ne lislaam ci alquran, al nasu lislaam bi gën a wér muy alquranul karim, aay yu bari da cee wàcc, Yàlla di jàngal jullit ñi naka la ñuy jëflante ak ñu dul ay jullit. Waaye bu ñu delloo ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy siiraam ak ñim daan jëflanteel, xam bu baax it naka la doon jëflante ak ñu dul ay jullit, dëkkoon ak ñoom ci benn dëkk wala ñu dëkk feneen di jokkalanteeg moom. Maanaam bu ñu yaakaar ne lislaam dëgg la mooy dina Yàlla ju jub, ju maandu, ju mat yi nga xam ne moom la Yàlla joxoñ jaam yépp ne nañ ci jaar, wax ne wa man yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu, kuy sàkku beneen diine bu dul lislaam kenn du ko nangu, ndax Yàlla gërëmul loola. Waaye tekkiwul nag ne fu ñu fekk ku dul jullit rek dañoo war a jàpp ne ab noona ngi nii, xeex ak moom, defante ak moom, wala bu dee salaamaaleykum ñu ne ko dëppal bu fi yegsi. Ah déedéet, Yàlla dafa joxoñ ñi dul jullit def leen ñaari kuréel. Mooy ñi dul jullit ba noppi noonu jullit ñi yëkkati ngànnaay jëmee ci ñoom di xeex ak ñoom te jotewuñ dara lu dul diine. Lu sax ku dul jullit di xeex ak jullit ngir la leen boole, njëriñ lu ñuy xëccoo wala yeneen. Waaye yéeféer bi nga xam ne moom daa bañ lislaam ak waa lislaam rek jël ngànnaayam jëm ci ñoom def leen ay noon. Waaw, kooku mooy noon bi nga xam ne luñ mën ci defanteeg moom, luñ mën ci fayu, luñ mën ci faagaagal ko, waruñ cee gàttañu. Amma beneen yéeféer bi nga xam ne moom mi ngi seq ak ñun jàmm di maslaa ak ñun, lam ñuy feeñalal, la muy wax ak la muy def, moo xam la ca xolam nag Yàlla rek ko mën a àtte, waaye li muy feeñal daal mooy jàmm la seq ak ñun. Alquran daf ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum. Yàlla aayewut leen ñooñu dul ay jullit te xeexuñ ak yéen, dàquñ leen, génne leen seeni kër. Yàlla aayewut leen ngeen jëflante ak ñoom ci njekk, aayewut leen ngeen maandu jëmee ci ñoom, ndax Yàlla bëgg na ñiy jëflante ci maandu, ñiy jëflante ci njekk. Te ni ko aaya bi waxee, ñu man damay bañ a guddal, waaye aaya yi bari na, xadis yi bari na, waaye siira si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam dañ jëflante yéefar yam dëkkuloon. Bu dee ca Màkk nga xam ne sax booba dañ ko fa ëpp doole ci zahir ni di ko tooñ, di ko di noggatu ay saxaabaam, di leen fitnaal ba faat cee bakkan, di génne ñi di fitnaal ñeneen. Waaye comme amuñ doole juñ jàmmaarloog ñoom, xikma lislaam Yàlla da ko joxoon ndigalul muñ moog ñi gëm, duñ sax fayu, duñ songoo, duñ xeex, ba mbir ya métti ñu am ndigalul gàddaay génn dëkk ba bàyyi leen ko. Bañ demee Madina dañ fa fekk ay yéefar de, te yéefar yañ bàyyi Màkka ak yi ñu fekk Madina amul ci ñu gën a bon ñii. Waaw, maanaam ñii ak nuñ mën a mel ak lu nit mën a wax ci ñoom, yéesuñu yahud ya dëkkoon Madina Munawara. Waaye ñooñu yonent bi dafa waxtaan ak ñoom, rëdd ak ñoom ay tomb yoo xam ne dañ cee juboo, ñu bokk dëkk ci jàmm.
Lañ juboo woon sax bokk ci bu ab noon ñëwoon songu yahudi Madina yi, nun jullit ñi dañuy ñëw ànd ak yahudi yi jàppale leen xeex ak seeni noon. Comme bu ñu noon songee nun yahudi yi kazalika dañuy ñëw ànd ak ñun jàppale ñu xeex ak noon bi. Ñu mën a dëkk ci jàmm, bàyyi leen ci seen diine, nekk nun ci sunu diine. Lii ci la yonentu doon dund ak ñoom ba yahud ya fecci kóllëre def la neen luy sabab fayu defante door a am seen diggante. Waaye yonentu ba ni mu wuyjee boroomam mi ngi jëflante ñu dul ay jullit, di yónnee ay ndawam, ñoom it ñu yónnee ci moom, am ñu koy jox ay hadiya ñu dul ay jullit muy jël, ñuy rafetal ci muy rafetal, ña ko feeñalal ak noonoo mu feeñal leen ak noonoo, ñañ ca mënoon a jot mën a yegg ci ñoom defante ak ñoom def nañ ko xeex ak ñoom. Kon nañ xam ne ñii ak lu waay mën a wax doonuñ yéefar yu jël ngànnaay dal ci sunu kaw ne dañuy génnee dëkk bi wala dañ leen di xeex ngir seen diine bañ war a jóg jàmmaarloo ñoom. Àdduna fii mu toll diplomatie mooy doxal lépp luy dox, rawat na ku yilif mbooloo mu àdduna yépp soxla. Faw nga am xikma, am diplomatie boo xam ne ci ngay jëflante ak ñoom. Ndax diine nangu na wala xel mu rafet nangu na ay nit ñu dëkk ci réew mi sol seen dàll ñëw ne dañuy ziyaara ji kilifa gi, ñu leen mukk du ngeen fi si ngir yéen seen diine nangam nangam, wala ñëw fii ñun feeñal leen ak noonoo dàq leen ngir seen diine nangam nangam. Am bu ñu ñëwee dañ leen war a déglu comme ni mu amee nii. Waaw, parce que ñoom it luñ mën a fas ci ay pexe ak luñ mën a làmboo, ay nit lañ fi fekk yu am xel, ay nit lañ fi fekk yoo xam ne ëpp ñu leen xam-xam, ëpp ñu leen a xel, dàquñ leen a dox, xamuñ gënuñ leen a xam li xew ci àdduna bi. Moo tax ku xalaat ne nii ñu jëflante ak ñoom da nga cee tiit. Léegi da ngay wax lan nga bëggoon, lan nga bëggoon buñ ñëwee waa Touba def ni lan nga bëggoon. Léegi bu fekkee nii moom day tiitalee wala nii jaaduwul wala rafetul, léegi nan la ñu waroon def? Am na ñuy wax ne ñii dañuy dégg naa ko ci yeneen kàddu yu bàyyi ko feneen, ñuy wax ne dañuy sàkku julli ci jumaa jeeg te ñoom duñ jullit. Déedéet, moom li mu wax ci wax ji mooy dañuy am ay gan yu bàyyeekoo ci réew yu wuute, tudd na leen, ñoo xam ne ay jullit lañ. Bés ba àjjuma lay tombeel, dañoo bëgg bu ñu ñëwee seen gane jullit ñooñu jullee jumaa fii ci Touba. Loolu jërul tàggoo sax, ndax jullit ñu bàyyeekoo bitim réew ñëw Sénégal waxtu julli jot, ñoo waa Touba ñoo yem ci jumaa ji. Bu leen fa waxtu fekkee dañoo am sañ-sañu waaxu dem julli, kenn sañu leen koo aaye. Xëy na ñoom seeni xalaat wala wat ndiku lënt, wat ndiku fitna moo tax sax ñuy tàggoo lool. Beneen bi mooy téere yi ñu sàkku. Sëñ bi xanaa xamu leen ne maktabaat islaam yi ci àdduna bi yëpp laa wax, léeg-léeg ñu soxla ci téere yi lislaam yi loo xam ne ci maktaba tubaab yi lañ koy jëlee. Maktabaati tubaab, maktabaati tubaab yu magee mag fu ñu mën a nekk ci Europe ak ci yeneen gox, téere yi lislaam yëpp a nga fa, muy alquran, muy xadis yonent bi, muy tafsir yi, muy téere xadis yi, muy téere taarix yi, téere siira yi, téere fiq yi, téere lislaam yëpp laa wax, mi ngi ci maktaba yëpp. Jamono tollatul fu muy tëjoo tëju gu toll ni lu tax ñii di am mbindum Sëñ Tuubaa te ni ko mbokk yi waaye ak ni ñu tiitee. Déedéet, ñii bu fekkoon dañ ci am lu yéene ju bon wala ak luñ ci mën a yem ñoo xam, bu leen neexee dem ci mbedd mi jënd ko. Téere Sëñ Tuubaa yi kay jamono ji koo ko soxla foo dem am ko fa, ku dem Dakar am ba doyal, ku ñëw Tuubaa ci maktaba di loo ci bëgg am ko ba doyal. Te ñoom jàpp naa ne xanaa ñàkku ñàkk ba guñ mën a mënuñoo jënd téere yi, maanaam lii ñuy sàkku nii mën nañ koo am ci mbedd mi ba doyal. Waaw, xëy na seeni xalaat ak seen gisin, seen doxin moo tax ñoo di ko sàkku foofu. Te téere yi jàngale lislaam mi ñun Sëñ Tuubaa nangam ñi dul jullit yàlla ñu traduire ko seen làkk may ma, ñoom dañ cee war a jot, dañ cee war a jot xam ko, mooy tax ñu xam lislaam. Loolu mën na leen gindi. Ñaata borom xam-xam yu mag ñu juddu ci yeneen diine, jàng yeneen diine, màgg ci yeneen diine, ñoo dugg ci lislaam ngir lan? Liir nañ téere lislaam yu dindi ay lënt ki njaxas ci ñoom, yu leen wommat ba dugal leen ci diine yàlla ji. Ana lu gën a yey mbindum Sëñ Tuubaa fépp la war a dem ci àdduna, fu ay nit nekk di jàng ka wax rek, mbindum Sëñ Tuubaa boo fu mënoon dem du ñàkk incha allahu ay nit jariñu ci, ay nit gindee ko ca, te ñoo am gis-gis boobu. Man daal ci gàttal jotaay bi lan lu aay lu ñaaw loo xam ne lislaam da koo gërëmut moo fi nekk, ak loolu ko xam lan la. Maa ngi sàkku nga gaaral nan nga bëggoon ñu jëflanteeg ñii.
Ak ndax xalaatoon sax ne ñii bu ñu ñëwoon ba Tuubaa ñuy leen du ngeen feek si, du ngeen mën a gis sëñ bi, dàq leen ñu dem, ndax loolu sax du nekk promotion pour ñoom. Nit ñi duñ dem gëstu ji, waaw ñi ñoom ñooy ñan, du tax ñu dàq leen, di yittewoo seen mbir, dem di leen jéem a seeti, fekk leen fañ nekk ak yu ni mel. Jamono ji sëñ bi rawat na xam-xam ak xalaat, bari na ku koy xeex, di ko xeex xis yéen ak ci doole nii, fekk yaa ngi koy taal. Baraana fu ñu xeexee lislaam di fa fitnaal jullit nii, loola moo yóbbee ñooñe ñu gëstu ji lan mooy lislaam, ba ñu bari tuub dugg ci lislaam. Jamono ji ab téere kuy bind kay mu tasaaroo nga bëgg, rawat na ku bind ñuy móol di ci móol lu bari, di ko yóbbu fu ne ci àdduna ak di ko tekk ci yeneen làkk ngir ñëpp mën cee jot. Am dañuy jàpp ne murit gi moom daa war a tëju, mel ni daa am lu muy nëbbu wala daa am lu muy ragal ba wërta jaxasoo ak ñeneen, wala laneen lu ñëw rek da koy faagaagal dem, wala murit gi ay borom xam-xam dañ fay nekk, li ñuy jàngale da lu leer nañ, lu mën a dem fépp la. Murit gi war naa mën a jëflante ku ne ak xalaat bu mën a doon, te loo mën a wax it mu ne tekk di la déglu, jàppal ne moo la ëppam xel, ëpp la xam-xam, gën laa xam ne xew, xamit ni muy jëflante ak yow. Waaw, benn borom xam-xam bu ko matee dem teew ci xew-xew ñooña, mais bu bàyyi ko Tuubaa dana bàyyi ko feneen, te loolu lu baax la, ndax ay jullit a dajee ak ñu dul ay jullit dañuy waxtaan imma ci seen diine, ku ne wax diineem, jullit ñi gaaral seen diine, ñee gaaral seen diine, wala ñu seet tomb yoo xam ne daa yitteel ñëpp, kenn waxtaanee ko. Loolu sëñ bi mënta ñàkk. Léegi lan lañ bëgg waxtaan woowu kon, maanaam bu fekkee waa Tuubaa dañ ko war a bañ, ba yeneen kuréelu diine yi ci réew mi ñëpp bañ ko, maanaam ñoom ñu dalal nangi mi réew ay jullit bàyyi ko fa ñëwal leen, mënuñoo am benn jullit bu leen waxal ci lislaam. Léegi lu cay topp mooy ñoom rek ñoom la fa seen kàddu jëpp, ñoom la ñuy dégg, ñoom ñooy xam ne seen diine, wala lu fay feeñ ci xam-xam ñu koy yéem ak a naw rek ci ñoom lay bàyyi ko, jullit ñi ñoom duñ fa am benn taxawaay. Am na kàddu goo xam ne it man xaw na maa jaaxal, ñuy wax ne yoonu murid toll na foo xam ne benn jëmm mënu koo jiite wala waru koo jiite, dañoo war a am commission bu mag bu koy taxaw. Sëriñ bi loolu mooy li am te mësta dañ di am ca nekkuk Sëriñ Tuubaa ba léegi laa la wax. Sëriñ Tuubaa ci nekkam ab liggéeyam fi mu yegg ak ni mu doon doxee, dafa am mbooloo mu bari mum tànn ku ne ak fa nga ko féetee, ñëpp di dox, mbir mi di dox. Ginnaaw Sëriñ Tuubaa, Cheikh Moustapha nga yaakaar ne moom kenn moo doon doxal yoonu murit, wala ay mbooloo ñoo la àndaloon, ay taalibe, ay rakkam, ay kilifa, ku ne di doxal la ngay doxal, lépp ànd di dox. Loolu dafa mës a jóg ci yoon wi, loolu mooy continuer ba tey. Amaa kilifa gi nag faaw mu am benn kilifa. Am dañoo bëgg wax ne benn kilifa daal waratu fee am, ñu ne kii mooy kilifa ak murid yi, loolu waratu la am. Bu ñu amee commission it ak nuñ ko mën a tuddee, kooku moom faw rek yoonu dana am benn kilifa. L'islam boo gisee jafe-jafe yi tar, loolu la manqué. Jullit ñi ak lu métti métti métti, feeg ña nga doon am benn kilifa, kilifa ga lu mën a mel, l'islam amoon na taxawaay dëggal boppam ci kanam àdduna, jàmmaarloog ñëpp, di jëflanteeg ñëpp, di bindante, di jokkoo, di xeex ak ñi mu war a xeexal, di jàmmoo ak ñi mu war a jàmmool. Waaye keroog biñ daanelee dawla islamique ca Turc ci loxoy Moustapha Kamal Atatürk, boobu la jafe-jafe yi topp l'islam ba jantub tey. Te feeg amuñ benn kilifa goo xam ne mooy nekkal jullit ñëpp, jafe-jafe yi day yokk waaye du wàññeeku. Waaw, moo tax faw yoon wi am commission boo xam ne noo ko mën a tuddee, mbooloo mu bari ñu am xam-xam, ay tànneef, loolu mu bokk mooy li am. Te mësta dañ di am ca nekku sëriñ bi ba léegi, tuddee ko nu la neex nag, waaye loolu moom mooy li am. Amma kilifteef gi nag faw mu am it benn kilifa goo xam ne moom moo ne ca kaw, mooy kilifa ak ñëpp. Loolu moo fi nekkoon démb ak barki démb, moo fi nekk ba tey. Man daal damay xaw a jaaxle léeg-léeg ci yenn yi, yenn kàddu yi daal, dëgg-dëgg luñ ci jublu dëgg-dëgg daal war naa leer, wala man maa fa maa xamul dëgg-dëgg luñ bëgg wax. Kuréel gu mel nii di dund ci réew mi at yu yàgg, xëy yebal seeni ndaw ànd ak seeni kilifa ñëw jokkoo xalifa général de Mouride, waxtaan ak moom waxtaan woo xam ne dara du ci kumpa, nekkul lu ñuy nëbbu, lu fës la, àdduna yëpp mën cee jot. Ci biir waxtaan wi xëy na xanaa daa am luñ dagg ci njëlbeen wala ci mujj ga loo xam ne gisuma ko, waaye man li ma gis daal, vidéo bi ma jàkkaarool xool li ma ci gis yëpp moom alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, kuy xalaat ne ñii dañoo war a jàmmaar la ñoom ndax ay yàqkat lañ, yàqkat yee ko bari ndax ñii rek la. Maanaam jamono fi mu toll tey moo mënta nekk benn kuréel goo xam ne bëgg naa dëggal boppam, am ñaari ndëgguy dëgg yu taxaw ci àdduna, am làmmiñu dëgg wu muy waxee ak waa àdduna, Di wax ne kii laay jëflanteel waaye kii du ma jëflante moom, kii laay dalal, kii waruma koo dalal, wala kii damaa war a jàmmaarloog moom. Te lii mbir te mbir sax nag bu dee murit gi balaa ñuy wax gan ñu ñëw ci biir yoon weeg doxin yi ci biir dëkk bi ak ci biir réew mi, lii bàyyeekoo ci ay taalibe ak luy bàyyeekoo ci ñun noonu yoon wi, noonu sëriñ bi, te nëbbuñ seen bopp, fësal seen bopp. Loolu bu dee xeex rek lañ bëgg ak defante, am nañ ci lu doy, am nañ ci lu doy xëy doy doy ngont. Jamono jii may wax ak yow rek ay kàddoo ngi tasaaroo ci internet. Nit a ngi Sénégal gii nekk ci réew mi di dund ak ñun, yëkkati kàddu yoo xam ne jëmee ci ay kilifa yoonu murit yu mag, kàddu yoo xam ne nit mënta wax nit lu ko gën a suufe, gën koo bon, gën koo yées ci ñaawaay. Waaw, bu dee lu ñuy saafara lu ñuy defanteel lu gën a yey loolu. Waaye ay gone ak i mag ñu ngi ci biir yoonu murit di tuddoo Sëriñ Tuubaa, di nekk ci xew-xew yi ak seen mbiri bopp, di woote, di wax ay ñaawteef yoo xam ne nit mënta wax lu gën a bon wax yooyu ci lislaam ji, ci lu yàq diine, lu yàq pas-pas, luy wane jikko ju ñaaw. Waaw, bu dee defanteeg ñu war a jàmmaarloo rek, jërul xaar gan ñuy ñëw, dañ koo am bam doy sëkk.